Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Amaa baat, mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq, di sàkk itam sunu boroom mu jéggal ñu. Ñu bokk ànd ñun ñëpp di muslu ci bakkan ak seytaane. Yàlla nu si Yàlla boole musal. Di ñaan wér ak wérle, sutura ak teraanga ak jàmmi àdduna ak àllaaxira, Yàlla bu mu deñ mukk ci di sotteeku ci seen kaw, sotteeku ci seen kaw njaboot. Ñaanal sunu waa réew, ñaan mbas mi tegu sunu kaw, yal na Yàlla teggil ñu ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa tabaarakallahu, sunu borom moo dogal ci ñun. Dëgg Yàlla, heure bu nu bëggee yëkkati kàddu rek, am fu nu Yàlla joxoñ, muy Alquranul Karim. Di leen ñaanal, yal na Yàlla muur leen malaanum sutura, teggil ñu mbas mi ci suñu réew. Yàlla mi nu ko teg moom rek moo ko mën a teggi. Kon ñu boole faju ak ñaan, wala ñaan ak faju. Ñaanal suñuy autorité réew, ñaanal waa kër docteur, ñaanal sunu force de défense yi, ñaanal itam sunuy média, ndax bu dul woon ñoom xeex bi dina xaw a metti lool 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 lool. Fa tabarakallahu, ñu bëggoon rek dem directement ci li nga xamante ne moo tax nu toog fii bëgg waxtaan ak yéen. Mu mel ni nag nu ngi sàkku ci suñuy autorité réew ndimbal li nga xamante ne fas nañ ko yéene séddale. Yal na Yàlla gunge leen ci ba képp ku ko war a am rek nga am ko. Fa tabarakallahu, ñu leen di ñaan, waaye waaye Yàlla bum ñu si gàcceel, nanu ko jaaral yoon de. Li tax ma wax ko mooy li ñuy distribuer sunu alal la ñaari yoon. Sunu alal la ñaari yoon, mooy bor bi mu yàgg mu jege ñun ñoo koy fay. Ñaareel bi, sénégalais bu ci ne yëkkati nga ci sa gafa participer. Kon sunu alal la ñaari yoon. Kon waay waay ñu ngi leen di ñaan, Yàlla bu leen ñu gàcceel. Lu si waay def lu ne, xamal ne suñu boroom subhaanahu wa taala bëtam bi nga xamante ne lew na dong, aynul yaqin, boroom laa taaxusu sinatun wala nawm, bëtam boobu mu ngi sa kaw tege. Bu dee yow gisuloo ko, moom mu ngi lay gis. Moo tax ñu ngi leen di ñaan rek, Yàlla na ngeen ko jaaral yoon. Bu leen ñu si teg gàcc mukk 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 mukk, nu ngi leen koy ñaan. Fa tabarakallahu, yéen ñi di indi information yi itam, di journaliste yi, ñu ngi leen di ñaan, lu ngeen ciy wax itam na doon information bu leen wóor, ndax in jaakum faasixun bi nabayin fatabayyanu. Bu leen dikkalee information ak bu mënti doon, suñu borom nee na fatabayyanu, na ngeen ko seet ba mu wóor ngeen door ko joxe. Kon ñu ngi ñaan ngeen tàmbali ko ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ci alhamdulilah, te Yàlla bu ñu si gàcc fekk. Fa tabarakallahu, ñu bëggoon rek dellu si ci Alquranul Karim. Mu am benn texte bu nu ma envoyé, moo tax ma bëggoon rek waxtaan tey, jéem a tafsir, jéem a taawil alquran. Dafa am mbokk benn texte bu nu ma envoyé. Texte bi mbokk mi def si bind ne dafa mel ni ku am déception ci lettre C. Mu ne dafa mel ni ku am déception lettre C, ndax yaakaarul woon ne atum ren lettre C, A B C, C danañu teg gi metti, danañu teg gi naqar. Ma ne ko lu ñu lettre C def? Mu ne C mooy coronavirus, mooy Covid 19, mu ne mooy cas, mu ne mooy contact, mu ne mooy communautaire. Bëri na daal ay yu mu lim ci lettre C bi. Fa mu daanelee mooy C bi danañu yóbbu cimetière. Ndeysaan, dama ko liir rek sama fit bi ne rës. Lu tax mën a rës mooy dafa bàyyiwul xel ne am na beneen lettre C boo xamante ne bu ci xelam demoon yii du ko tiital. Xam ngeen muy ban lettre C? Coran, di Alxuraanul Karim. Bu la lettre C tënkee, bu la alxuraan tënkee, Coran tënk la, teg la fi mu la war a teg, ma ne C boobu yëpp du la tiital. Mbokk yow mi def texte boobu, delloo xel ci lettre C boobu di Coran, Covid 19, coronavirus, cas communautaire, contact ak loo ci mën lim lu ne. Yooyu yëpp bu la jaaxalee, dawal ci Coran soo bëggee noppalu. Fa tabarakallahu, moo tax ñu bëggoon tey jii dellu si rek jéem a taawil alxuraan di waxu Yàlla. Doomu aadama mënul firi alxuraan, waaye alxuraan daañu ko taawil.
Doomu aadama mënul firi alxuraan mukk, àggu ci waxu Yàlla, nit mënu ko firi, waaye mën na ko taawil. Alxuraan nag dañ koy taawil, te ma tegal la fi wa maa yaalamu taawiluhu illa Allah. Kon bàyyi ko xel, Yàlla dong moo xam réalité alxuraan. Looloo waral Yàlla mi xam yonent bi sallallahu alayhi wasallam amal ko, wërsëgal ñu ko ñun xeet wi, baaxe nu ko. Mbokk julliti, nañu daw ñun ñëpp jéem a topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Misaal mu gàttala la ciy jox tey jii, incha Allah dama fas yéene bàyyi loola xel ay mbir. Xam nga mooy lan, mbokk? Dama lay laaj ñaata bés moo am ci at mi. 365 jours moo am ci at mi. Mbokk, ma lay laaj kan mooy suñu référence? Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy suñu référence, mooy suñu sang. 365 jours moo am ci at mi. Waa bindal Sayyidina cey sunu sang Sayyidina, bind ko. Boo ko bindee nga adat ko, 365 la lay jox. Sayyidina siin 300 la, muy 310, del 4 muy 314, nun 50 muy 364, ak alif bi xëcc nuun gi muy 365. Sayyidina 365 la, at mi 365 jours moo ci ne. Ma ne la jëlal sa téere alxuraan nga tijjil ma page 365, maam lu ma bëgg waxtaane ak yow. Boo yaakaaree ne hasard la, da ngay nax sa bopp, hasard amul. At mi 365 jours moo ci ne. Sayyidina cay suñu sang 365 la. Demal page 305 ci alxuraan, ma jukkil la ay jikko yu la Yàlla wax ne jikko yonent bi sallallahu alayhi wasallam la. Boo ko ci royee ëllëg boo dajeek man am sama ngërmande. Ci laa fas yéene dugg tey jii. Jikko yooyee Yàlla nañu ko Yàlla defal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Demal ca suurat Furqaan nga tàmbalee ay 63, mu nga page 365. Kon fa tabaarakallaahu ñu jàng ayaat yi, jéem ko taawil. Yéen ñi may déglu, yal na Yàlla defal leen dégg ak topp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. A'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa ibaadu rahmaani allazi yamshuuna ala al ardi hawnan wa idaa xaatahumul jaahiluuna qaalu salaama wallazina yabituuna li rabbihim sujjadan wa qiyaaman wallazina yaquluuna rabbana asrif anna azaaba jahannama inna azaabaha kaana garaaman innaha saa'at mustaqarran wa muqaaman wallazina idaa anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kaana bayna zalika qawaanan wallazina laa yad'uuna ma'a llaahi ilaahan aaxara wala yaqtuluuna an-nafsa allati xarrama allahu illa bilxaq wala yaznuuna wa maa yafcalu zalika yalqa asaaman yudaacafu lahu alcazaabu yowma alqiyaamati wa yaxlud fiihi muhaanan illa man taaba wa aamana wa amila saalihan wa amila amalan saalihan fa ulaayika yubaddiluna allahu sayyi'aatihim xasanatan. Allahu akbar. Wa kaana allahu gafuran rahima. Wa man taaba wa amila saalihan fa innahu yatuubu ila allahi mataaban. Wallazina laa yashhaduuna zuura wa iza marru billaghwi marru kiraaman. Wallazina iza zukiru bi ayaati rabbihim lam yaxirru alayha summan wa umyaanan. Wallazina yaquluuna rabbana hab lana min azwaajina wa zurriyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imaaman. Ulaa'ika yujzawna al-ghurfata bima sabaru wa yulqawna fiha taxiyatan wa salaaman xaalidina fiha xasunat mustaqarran wa muqaaman. Qul maa ya'ba'u bikum rabbi lawlaa du'aa'ukum faqad kazzabtum fa sawfa yakunu lizaaman. Mbokk, lu Yàlla di wax surat Furqaan aya 63, dafa am nag tur bu Yàlla commencé fii aaya bi di ibaadu rahman. Ndeysaan, penc mi am ñu ko jël rek puus leen ko ne ñooñ ñooy ay ibaadu rahman. Mbokk, baa yëgoo ne Ibaadu Rahman, ku ko nekk ci kaw suuf, boo dajeek Yàlla am ngërmandeem. Mbokk, ñun ñëpp bëgg nañu nekk Ibaadu Rahman. Mbokk, bàyyi ko xel, ñun ñëpp bëgg nañu nekk Ibaadu Rahman, waaye malheureusement penc mi dafa am ñu jël rek dàkkantal leen, def leen Ibaadu Rahman. Du noonu de, tur bu yéeme la nag, moom la Yàlla wax fii. Ibaadu Rahman mooy jaam bu Yàlla gërëm, jaam bu Yàlla teral. Ibaadu Rahman du tur de, mbokk julli, jikko la. Ku Yàlla teral àdduna, teral la alaaxira, mooy Ibaadu Rahman. Ku bañ lii, ñun ñëpp ay Ibaadu Rahman lañ bëgg ne fa ñu ko teg du foofu de, jikko la, jikko. Ñu bàyyi ko xel, mbokk jullit, ñu bàyyi ko xel de, mbokk jullit. Jaam bu Yàlla gërëm mooy Ibaadu Rahman. Alhamdu boo ko adadee 83 la. Baatu alhamdu boo ko adadee 83 la lay jox. Mbokk, ma ñëw ci thème bi. Jaam bi nangoo jaamu Yàlla, nekk ci ay santaaneem, bàyyi ay tereem, Yàlla nee na ku bëgg ëllëg bu nu dajee nga am sama ngërmande, demal Suratul Furqaan, tàmbale aaya 63. Jikko yaa ngi foofu, di jikko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Benn nit moo mës a wax ci kaw suuf ne: in kuntum tuhibbuuna Allaha fattabi'uni yuhbibkumullah wa yaxfir lakum zunubakum. Kenn naa ko mës a wax, mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. In kuntum, yéen ñi may déglu, tuhibbuuna Allah, segam bëgg ngeen Yàlla bëgg leen, fattabi'uni, roy leen ma. Yàlla tuddal nañu nag jikko yi nga xamante ku roy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci saar bi, ëllëg boo dajeek man am ngërmandeem. Fattabi'uni, Yonent bi sallallahu nee na roy leen ma, mu jural leen lan? Yuhbibkumullah, sunu borom da leen di bëgg. Yamu ca, mu teg fa wa yaxfir lakum zunubakum, mu jéggal la say bàkkaar. Kon jikko yaa ngi nii, sunu borom tudd ko Suratul Furqaan, aya 63 la commencé. Yow mi may déglu, bu jàppandalee jëlal sa téere, ñu tafsir, ñu taawil saar yi, ñu déglu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ci aaya yi, ñu firi ko, jéem a jël jikko yi méngale ko sunu bopp, ngir bu ñu dajee ëllëg am ngërmande. Yàlla ñu ko Yàlla defal. Sunu borom nee na waa ibaadu Rahmaan ñoo ñee amee ngërëmal Yàlla. Ëllëzina mooy ña nga xamante ne yamshuuna al ardi, jamono bu ñuy dox ci kaw suuf dañuy yaru, xëw nan ànd ak dal. Lii buñ la ko waxee, boo dee boroom xel sax di nga ko nangu. Booy dox ci kaw suuf, àndal ak yaru, ànd ak dal ci colin ak ci doxin ak ci jëfin. Xam nga lan moo tax? Suufa ngi lay xaar, ci nga jëm, ci ngay dekkee. Boo dee ci lañ lay rob, ci lañ lay robe, ca ngay dekkee, ci lañ lay àtte. Moom la Yàlla wax fi wa ibaadu Rahmaan, ñooñee am ngërëmal Yàlla. Ëllëzina mooy ña nga xamante ne yamshuunal ardi, jamono bu ñuy dox ci kaw suuf dañuy yaru, xëw nan ànd ak dal. Lii bu la ko waxee sax war nga koo gëm. Ñu war a xam ne war nañu ci suuf la ñu binde, bu ñu dee ci la ñuy denc, bu ëllëgee ci la ñuy dekkee, bu ñu Yàlla di àtte ci kaw suuf la ñuy àtte. Moo tax di waaxu rek ak di parax paraxe, di dàq loo dul dol ba mukk, jaru ko. Àdduna ña ko doon dàq te yëpp ñu ngi biir bàmmeel. Kon àndal ak dal. Al ajalatu min ash-shayatin wa ta'anni min ar-rahman. Yàkkamti parax parax jikko seytaane la, ta'anni dal mooy jikkoy Rahman, jikkoy ku gëm Yàlla. Ñu bàyyi ko xel de, mbokku jullit, daw rek di dàqaloo dul dab ba mukk, yàkkamti rek lanu taam. Yàkkamti fenn la valable. Saarixu ila maxfiratin min rabbikum, njëkkalante ci lu baax, njëkkalante ci def lu baax, njëkkalante ci jëf yiw, fa la yàkkamti nekk. Mbokk feebar na, bëgg ku ko dimbali, gaawal. Mbokk amul dépense, amul ndékki suba, bu mu fanaan ci yow, gaawal dem jox ko ko. Mbokkaa ngi si tolof tolof, loo jàppoon bàyyi, dawal dem dimbali ko. Fa la yàkkamti valable, valable feneen. Saarixu ila maxfiratin min rabbikum wa jannatin. Def lu baax, def yiw, dimbali ni te Yàlla tax, fa la yàkkamti baax. Na nga yaru ak dal la Yàlla wax ci doxin ak ci colin. Wa ida xaatabuhumul jaahiluna qaalu salaaman. Heure bu ñuy wax ak ku ràññeewul, ku ràññeewul mooy ku xamul dara, mais duñu wax ku xamul dara. Mu ne wa ida xaatabuhumul jaahiluna qaalu salaama, heure bu ñuy wax ak ku ràññeewul dañuy wax ak moom ak teggin.
Duñu ko toroxal mukk. Yàlla wax ba tey ni mu bëgg ñu jikko woo ko. Wallazina yabituuna li rabbihim sujjadan wa qiyaaman. Fii nag dafa am sew-sew. Wallazina yabituuna li rabbihim, xoolal suñu borom sujjadan la jiital doog si teg qiyaaman. Bu doon nit la danaan qiyaaman wa sujjadan, ndax taxaw moo jiitu sujjóot, mais suñu borom sujjadan la jëkke doog ci teg qiyaaman. Dafa am lu muy firi nag, ba ma dégloo ma firil la ko. Wallazina yabituuna li rabbihim sujjadan wa qiyaaman. Bu dee nit danaan qiyaaman wa sujjadan, mais bu dee suñu borom danaan sujjadan wa qiyaaman. Mooy ña nga xamante ne dañuy fanaanoo julli sujjadan wa qiyaaman ak naafila, loolu lay firi. Ñeel kan? Li rabbihim, Yàlla dong tax. Moo tax gis nga Yàlla buñ ko doon utal sant dañ naan tax. Lu waay di def ca kaw suuf te Yàlla taxul, perte nga. Looy def ci kaw suuf na Yàlla tax. Moo tax mu ne li rabbihim, dañuy fanaanee julli, fanaanee naafila li rabbihim, te Yàlla dong moo tax. Naafila baax na de, sante ko Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu demee ci Isra wal Mihraj, sunu borom daf ko jox 50 julli. Muy dem ñu di ko wàlle ba mu des juróomi julli. Waaye boo góorgóorloo yow am 50 yi. Bu la ko Yàlla mën lowee, boo góorgóorloo am 50 yi. Mbokk, boo xëyee jullil fajar am ñaar. Du ma woññeegum farata yi, naafila yi lay woññi. Boole kook farata yi di 20 mu jox la 50. Déglu ma, boo yoree bic nga bind. Boo xëyee jullil fajar am ñaar. Bu tisbaaree astafurlah, bu yoor yooree defal 8 2 2 2 2 2, fekk ji sa ñaari fajar muy 10. Yoor yoor naafila, yoor yoor jullit fay naange, defal 8 2 2 2, fekk sa ñaari fajar yi muy 10. Naafila yi laay wax de. Bu tisbaaree jiitalal ñeent, julli tisbaar tegaat ñeent. 10 plus 4 14, plus 4 yu mujj yi muy 18. Bu tàkkusaan jotee jiitalal ñeent, 14 boo ko boolee ak ñeent, 18 boo ko boolee ak ñeent yi, 18 19 20 21 22, mu jox la 22. Tàkkusaan suñu boroom nee na, yonent sallallahu alayhi wasallam nee na, rahimallaahu, Yàlla na Yàlla yërëm kan man salla, kiy julli ashara ñeent balaa muy julli tàkkusaan, qabla al ASR. Kon am nga 22, jiital nga ñeent, am nga 22. Du dëgg? Bu timis jotee tegal 6, boo sëlmalee timis tegal 6 nga am 28. Boo sulee jullee gee tegal ñaar am 30, fekk sa 20 farata muy 50. Ku ko mën dee ko def, def sa lu baax, fanaanee naafila. Waaye doomu adama lu mu def yàq ko, ndax kii li rabbihim ñeel sunu borom nga fanaanee naafila xëy. Waa mbokk nga ne waaye ma dama fanaanee naafila, yàq nga ko. Loo def sa lu baax wax ko, jaru ko. Dimbali nit ba pare yàq ko. Nañu téye làmmiñ yi. Doomu adama day xëy jaamu Yàlla ba am lu ne yàq ko, ndax làmmiñ baa tax. Lu waaye di def lu ne na Yàlla tax. Yàlla dara ump ko, jarul publicité. Lan tanaalul birru xatta tunfihu mimma tuhibbuna wa ma tunfihu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Def def ak lu mu mën a doon, jahratan wa sirran, Yàlla xam na ko, laa shakka, amul werante. Ku bëgg sutura àdduna ak àllaaxira, tàmbali ko fii ci sa bopp, tàmbali ko fii ci ñi la Yàlla booleel, di leen suturaal te Yàlla tax. Ba tey bokk na ci jikko Yonent sallallahu alayhi wasallam, sunu boroom nee na wallazina, ña nga xamante ne yaquluuna, ñu ngay wax naan rabbana, yow sunu boroom, asrif ana azaba jahannama, Yàlla na ñu sorel mbugalum safara wala dumay safara. Ma ne allahuma amin. Yéen ñi may déglu ne leen amin. Dumay safara, Yàlla na ñu ci dégg rek doy, Yàlla na Yàlla musul ñu ci. Wax leen amin, jar na ñaan de mbokku jullit. Rabbana, yow sunu boroom, asrif ana azaba jahannama, Yàlla nag ñu musal ci dumay safara, Yàlla nag ñu musal ci mbugalum safara. Ma ne Yàlla na ñu dégg rek doy. Dañ koy ñaan de mbokku jullit yi, jar naa ñaan. Mbugalum safara Yàlla nañu ci dégg rek doy, jar naa ñaan. Rabbana, penc mi dégg nga, rabbana atina fi dunya xasana, baax na, wa fil axirati xasanatan, baax na. Am na bu ko gën, mooy ban? Waqina azaban naar. Rabbana atina fi dunya xasana Wa fil aaxirati xasanatan baax na de, waaye bi ko gën mooy waqinaa azabana dee ci àgg. Inna azabaha kaana gharaaman, du may safara lu metti la lool. Alxuraan la de, du samay kàddu, Yàllaa ko wax. War nañu ko gëm nag. Du may safara, buñ la ne metti na lool, war nga ko gëm. Xam nga lan moo tax? Segam xalu àdduna yi, xalu àdduna yi, boo ci dëggee rek tàggoog sa sago. Xal brin bu la lakkee rek nga tàggoog sa sago. Kon bu la suñu boroom ne dumay safara metti na lool, war nga koo gëm. Te jàngale nañ ne xal yi ñuy taalee fii ci àdduna, benn ndéef, benn safara bu ndaw lañ jëlee ci safara, xooj ko ci junniy géeju yërmande. La ca des moom la ñuy taalee ñun ba léegi mënagul fay. Allahu akbar. Sa dëgg-dëgg daal safara Yàlla ñu ci dégg rek doy. Sa dëgg-dëgg daal safara Yàlla ñu ci Yàlla musal. Gis nga li lay wan ne du may safara metti na lool, déglul aaya bi ci topp. Samay kàddu de, Yàllaay wax. Li lay wan ne du may safara metti na lool, da ngay déglu aaya bi ci topp. Sunu boroom nee na innaha saat mustaqarran wa muqaaman. Xam nga lu muy firi? Nee na dumay du arrêté, dafay sax. Dumay safara du arrêté, day sax. Xam nga àddina booy dóor nit, boo yëkkatee sa loxo dóor, boo xàcci waatee dina am répit. Mais dumay safara melu noonu de, rafaal la, rafaal, rafaal. Te bu ñu ko waxee war nga ko gëm de. Ba tey bokk na ci jikko Yonent sallallahu alayhi wasallam, Yàlla ko Yàlla defal, wallazina iza anfaqu lam yusrifu, ña nga xamante ne bu ñuy joxe duñu ko yàq. Yàq baaxul. Wallazina, ña nga xamante ne iza anfaqu, bu ñuy joxe, lam yusrifu. Dégg nga ba tàyyi, kulu, lekk leen, washrabu, naan leen, walam tusrifu, te bu leen yàq. Inna Allah la yuhibbul musrifin, Yàlla bëggul yàqkat. Aay boobu moo ñëw nii. Wallazina, ña nga xam ne iza anfaqu, bu ñuy joxe, lan yusrifu, duñu yàq. Yàq baaxul. Ña nga xamante ne bu ñuy joxe duñu yàq de. Kulu, dégg nga ko, lekkal, washrabu, naanal, waram tusrifu, te bul yàq. Yàq baaxul, Yàlla bëggul kuy yàq. Yow dangaa am bay baatare ci yoonu seytaane, delloo ko Yàlla ma la ko joxoon. Penc mi nag daa fi gis kuy baatare ci yoonu seytaane. Dangaa am yow bay baatare ci yoonu seytaane, waa tee ngaa jox Yàlla ma la ko joxoon, jaarale ko ci néew doole bi. Ndeysaan, léeg-léeg da ngay romb ci penc mi, dégg benn waay Yàlla buy yalwaan. Man wax ji su ma ko déggee sama yaram day daw. Lu muy wax? Yéenay joxe, maay nangu, Yàllay fay. Allahu akbar. Waaye yalwaan bi loolu lay wax, sarax ngir Yàlla, yéenay joxe, maay nangu, Yàllay fay. Waaye yow mii li ngay joxe, ku la ko jox? Yàlla la ko jox. Moom mi toog di nangu, jaamu kan la? Jaamu Yàlla. Kan mooy fay? Yàlla. Ana nit? Sunu borom moo baax. Li ngay joxe Yàlla la ko jox. Te yëgoo ba tàyyi ne xëy nga ci sa usine am journée 5000, am ko daj lu gën a metti la nga doon daj, amul journée 5000, 1000 francs la am. Kon la ngay joxe Yàlla la ko jox. La nga daj ba am reer, am añ, am na ko daj lu ko gën a metti fande. Kon la nga joxe Yàlla la ko jox, delloo ko ko. Moom mi nangu jaamu Yàlla la, Yàlla may fay. Ana nit? Yal na Yàlla jox ñu lu nu joxe. Walam yaqturu, Yàlla nee na bëgguma ku nay. Yal na ci Yàlla musal, nay baaxul. Walam yaqturu, Yàlla nee na bëgguma ku nay, ndax ku nay du dugg aljana. Inna Allaha ashtara min al muminina anfusakum wa amwalakum bi anna lahumul janna. Yàlla nee na joxe te ma tax nga dee ma dugal la àjjana, joxe sa bakkan te ma tax nga dee ma dugal la àjjana. Kon ku nay du dugg àjjana de, nañ ko bàyyi xel. Yal na Yàlla jox ñu lu ñuy joxe. Suñu borom teg sa wakkaana bayna zalika xawaanan, nekkal ci diggante bi, maanaam bul nekk yàqkat, waaw bul nekk ku nay. Kon daal ci gàttal, Yàlla na Yàlla wërsëgal ñu lu ñu joxe, te ñu bàyyi puukarewu ak di tiitaru rek, nekk ci àdduna di puukarewu ak di tiitaru. Te yow bi ngay ñëw àdduna dara topp la, àdduna bi loo fi am daf la dab, booy dem lépp fi nga koy bàyyi. Kon looy puukarewu, looy tiitaru? Man daal xam nga ki may ñee, ki ma dàq jaamu Yàlla, ki nga xamante ne moo ma dàq jaamu Yàlla, moo ma dàq def ci Yàlla, Bu guddi jotee mu ngay naafi la, lu mu am bokk ak jaam yi, fu ñu noddee mu jóg. Kooku laay ñee. Sama compte bancaire bi, sama oto bi, sama kër gi, sama portable bi, am na bés buy ñëw de. Waaw, ñun nag puukare daf ñoo dàpp. Beneen jikko ngi nii sunu borom wax na ko de, di jikko yonent sallallahu alayhi wasallam: walladina laa yad'uuna ma'a allahi ilahan axara. Ma ne jikko yi war nañ koo gëm, ndax Yàllaa koy wax ci kamu sàkk, tànn ko mu yonent sallallahu alayhi wasallam di sunu yonent. Walladina laa yad'uuna ma'a allahi ilahan axara, ña nga xamante ne duñu bokkaale Yàlla mukk. Penc mi nag shirk bari na fi lool, nañ ko bàyyi xel de. Bàyyi yëg nga ne yow miy waat naan barki sëriñ diw yaa ngi bokkaale, nañ ko bàyyi. Barki sëriñ diw, barki sëriñ diw, ku koy wax yaa ngi bokkaale. Yéen sallallahu alayhi wasallam nee na: man kaana xaalifan fal yaslix billah aw li yasmuk. Man kaana xaalifan, boo demee bay waat, fal yaslix billah, waatal ci ki sàkk muy Yàlla, aw li yasmuk, wala nga noppi. Barki sëriñ diw kenn du ko wax, bokkaale la. Barki sëriñ diw, yéen ñi koy wax bàyyi leen ko, bokkaale la. Booy waat, waatal ci ki sàkk muy Yàlla, wala nga noppi. Jarul waat sax, bu dee li nga wax dëgg la, jarul waat. Wallazina laa yad'una ma allah ilahan axara, ña nga xamante ne du ñu bokkaale Yàlla mukk. Mbokk, Yàlla àggandoowul ak kenn. Yonent sallallahu alayhi wasallam nee na bokk ci moom. Yonent sallallahu alayhi wasallam jamonoom dafa fekkoon Màkka 360 xërëm, ay Laata, ay Xuza, ay Manaata, mooy xërëm ya nekkoon Màkk. Boo demee sa aaya ba sa suratul Israa di jaa al xaq wa zahaqa al baatilu inna al baatila kaana zahuqan, aaya bii moo doon màbbal xërëm ya ca Màkk. Jaa al xaqu, alxuraan ñëw na, wa zahaqa al baatil, toxal na caaxaan, inna al baatila kaana. Waa ñun suñu penc mi fu ñu toll? Alxuraan ñëwul, ñëw na, fu caaxaan nekk? Ndax dem na wala demul? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam karawaas la ko sunu borom yabal, jox ko Seydina Jibril mu indil ko ko, ne ko demal caw yàlla yëpp ñu daanu. Yàlla bu mu tiim dóor ko karawaas mu sey ni sondeel. Jaa al xaq wa zahaqa al baatilu inna al baatilu kaana zahuqan. Yonent bi di caw, di caw, di caw ba àgg ci yàlla bi gën a rëy ci yàlla yi, xërëm bi gën a rëy ci xërëm yi, jotu ko ndeysaan. Mu ne Seydina Ali, Seydina Ali la gën a bokkal, moo tax mu bàyyi ñëpp aw Seydina Ali, ne ko kaay ma tingóob la, ndigal la, kaay ma tingóob la, jox la karawaas yi, abal la tuuti ci nuboo gi nga caw yàlla ji mu daanu. Yonent bu sëgg ndeysaan, mbagam yu sell yooyu, Seydina Ali yéeg, yonent bi siggi. Waaye Seydina Ali nee na bu yonent bi yéexoon wàcc ma laal asamaan. Allahu akbar. Ca la cawee xërëm ba mujj bi gënoon rëy mu daanu. Fuñ ci toll suñu penc mi, jaa al xaq, alxuraan ñëw na, wa zaxaqal baatil, kon caaxaan war na toxu. Ana caaxaan? Mu ngi fi ba léegi, nañ ko bàyyi xel de. Mu teg sa wala yaqtuluuna nafsa allati xarama allahu. Xam lu muy firi? Du nu rey bakkan mukk. Dégg nga ko? Wala yaqtuluuna nafsa allati xarama allahu, du ñu rey bakkan mukk lu dul bakkan bu sharia rey. Am na bakkan bu sharia rey. Du ñu rey bakkan mukk. Rey nag bari na ay façon de. Am alal, sa mbokk nekk ci sa di souffrir, ñàkk ba xëy dee, yaa ko rey. Xam ci nit ay secret, weer ko ci pénc mi, mu di ko misère ba xëy dee, yaa ko rey. Rey dafa bari ay façon de, nañ ko bàyyi xel. Di souffrir ba dee. Ilaa bil xaqi, lu dul bakkan boo xamante ne diine islam moo ko rey, mooy bakkan bu sharia rey. Alxuraan nag wax nañu ne ku rey nañu la rey. Walakum fil qisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Alxuraan wax na ko, ku rey nañu la rey. Fu ñu si toll? Mu teg sa wala yaznuuna, moytu leen di séq ak soxna bu dul seen soxna. Allahu akbar. Wala yaznuuna, yaznuuna yaa ngi ciy dégg ak zina, dégg nga, falaa taqrabu zina. Wala yaznuuna nee na moytu leen di séq ak soxna bu dul seen soxna, wala góor bu dul seen borom kër.
Yal na Yàlla suturaal ñu. Wa man yaf'al zalika, ku ko def, yalqa asaaman, ay daan dal na ci sa kaw. Kaña boo ko tuubulee. Yudaanafu laahu azaba yawmal qiyaamati, daan yoo xamante ne dañ koy multiplier keroog bés penc boo ko tuubulee. Kon nañu gaaw tuub tawbatan nasuuxa. Wa yaxlut fiihi muxaanan, ànd ak ñu doyodal la. Léegi xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla daf leen defal faveur, mooy aaya bi ci topp moo koy leeral de. Xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla daf leen defal faveur, aaya bi ci topp moo koy leeral. Mais déggal aaya ba lu muy wax. Yow mi nekk ci penc bi di bàkkaar, di bàkkaar rek, sunu borom nee na dellu sil nga tuub. Il n'est jamais trop tard pour bien faire. Bul jàpp mu ne Yàlla daf la beddi, déedéet, ak bàkkaar bu lu mu mënti doon, sunu borom nee na dellu sil nga tuub. Déglul aaya bi ci topp. Sunu borom subhaanahu wa taala nee na illaa man taaba wa amana wa amila amalan saalihan. Allahu akbar. Sunu borom nee na lu dul koo xam ne, xam nga daan naa ko def ak mas naa ko def bokkul. Mas naa ko def benn la, daan naa ko def danga ci saxoon. Ñoom la suñu borom di wax, nee na lu dul illaa man taaba wa amana wa amila amalan saalihan, lu dul koo xamante ne daan na ko def, mu jékki-jékki ndeysaan mu dakkal la mu daan def ci lu bon, yamu sa mu dëggal ko. Nu mu koy dëggale? Amalan saalihan, jëf ju baax, jëf ju sell. Daan nga def lu bon ba mu yàgg nga tuub dellu si ne Yàlla lii kat bàyyi naa ko. Yàlla ne la dëggal ko, nga dëggal ko ci ay jëf ju rafet, jëf ju yiw, jëf ju sell. Dëggal Yàlla nee na ulaika yubaddilu lahu sayyi'atihim xasanaatin. Yàlla waxul damay effacer seeni bàkkaar yi de, dafa ne yubaddilu, dama koy wëlbati. Yubaddilu laahu, Yàlla ne dama koy ëlbati, sayyi'atihim, seeni bàkkaar, ma def ko xasanaati, mu doon ay yiw. Allahu akbar. Ulaika yubaddilu laahu sayyi'atihim xasanatin. Yàlla nee na seeni bàkkaar yi ñu doon def dama koy wëlbati def ko yiw. Waxul dama koy effacer, pourtant mënoon na ko effacer, mais def na dama koy wëlbati def ko yiw. Ulaika yubaddilu laahu sayyi'atihim xasanatin, ñooñee kenn ëpp leen chance. Allahu akbar. Yàlla nee na yubaddilu, damay wëlbati, sayyi'atihim, seeni bàkkaar, xasanatin, ay tuyaaba. Yàlla baax. Lu sa toppa, wa kaana allaahu gafuuran rahiman. Bu aaya bi ñëwul woon sax war nga ko gëm. Naka Yàlla ku yàkkamtee jéggale la, ku bari yërmande la. Wa kaana allaahu, naka Yàlla, gafuuran, ku yàkkamtee jéggale la, rahiman, ku bari yërmande la. Yàlla daal yàkkamte naa jéggal doomu aadama de, Yàlla yàkkamte naa yërëm doomu aadama de ak sutura. Kon daal nañu xam ne tuub dellu ca Yàlla du wees ak koo mën a doon. Dellu tuub dellu sa Yàlla. Wa man taaba wa amila saalihan fa innahu yatuubu ilallahi mataaban. Jaam bi tooñ boroomam, toroxlu di ko jéggalu, bu ko yëgee ak bu ko yëgul yëg dafay jege boroomam. Jaam bi tooñ boroomam, dellu toroxlu di jéggalu boroomam, bu ko yëgee ak bu ko yëgul jege na boroomam. Kiy jéggalu Yàlla moo gënal Yàlla fuuf ki def jëfam ba yëg ci boppam. Ki tooñ boppam boroomam ba di ko jéggalu moo gënal Yàlla fuuf ki def jëfam ju baax ba yëg boppam. Ëpp naa def de. Àllaaxira gëla ñu jëm, benn bàkkaar ëpp na fa. Àllaaxira gëla ñu jëm, junni yiw tuuti na fa. Mbokk, àllaaxira gëla ñu jëm, benn bàkkaar dong ëpp na fa. Mbokk, àllaaxira gëla ñu jëm, junni yiw tuuti na fa. Wallazina laa yashhaduuna zurra, wallazina laa yashhaduuna zurra, ña nga xamante ne dara du leen jaral di seede lu dul dëgg. Ndax dañ laa ceebal, ndax dañ laa ñamal, ndax dañ laa këmpal, tax ngay seede lu dul dëgg, bul ko def. Moom la Yàlla di wax wallazina laa yashhaduuna zurra, ña nga xamante ne duñu dara jaru leen ñuy seede lu dul dëgg. Wa iza marru bil laghwi marru kiraaman. Yàlla nee na bu leen di siiwal ñaawteef yi. Romba nga ci mbedd mi gis mbokk muy def lu bon, bul ko weer, bàyyil ba nga wéet ak moom nga yedd ko. Yàlla ko wax de. Wa iza marru bil laghwi marru kiraaman. Romb nga nit fekk ko muy def lu bon ci mbedd mi, bul ko weer, fajul dara, bàyyil ba nga wéet nga wax ak moom ci dal. Yàlla nee na bu leen di siiwal ñaawteef yi de, bàyyil ba nga wéet ak moom nga wax ko.
Bàyyil ga wéetam doog leen a yey, ndax doomu aadama ku ko gàggante ci mbedd mi rey nga ko. Bàyyi ko xel. Wallazina iza zukiru bi ayati rabbihim lam yaxiru alayha summan wa umyaanan. Bokk na ci jikkoy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ña nga xamante ne bu nu déggee ñuy waxtaane ayaati rabbihim, bul ko firee alxuraan de, da ngay daanu. Wallazina, ña nga xam ne iza zukiru, heure bu ñu déggee bi ayaati rabbihim, bul ko firee alxuraan. Xam nga lu tax? Tawraat wàcce na, injil nag, zabuur nag, suxufi Ibrahim nag, suxufi Muusa nag wàcce na. Moo tax bul ko firee alxuraan de. Wallazina, ña nga xam ne iza zukiru, heure bu ñu déggee bi ayati rabbihim, waxu Yàlla, kàddu Yàlla nga koy firee, lam yaxiru alayha summan wa umyan, du ñu fatt seeni nopp wala du ñu fatt seeni bët. Kon yow mi may déglu, jëlal sa téere nga xool alxuraan gi. Alxuraan foo déggee ñu koy wax rek, waxu Yàlla, bala ngaa am jàmm daa ko déglu, bala ngaa am jàmm daa ko yër. Maanaam nga di ko xool wala nga di ko déglu. Yàlla ñu ci Yàlla boole. Toog bi ngeen toog nii di ma dégg nii, may taawil alxuraan nii, yiw bu baree bari bari la. Yàlla na Yàlla boole ñu yiw bi ñun ñëpp ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moom la Yàlla wax de: wallazina iza zukiru bi ayati rabbihim lam yaxiru alayha summan wa umyan. Wallazina, ña nga xam ne iza zukiru, bu ñu déggee bi ayati rabbihim, waxu Yàlla, lam yaxiru alayha summan wa umyaanan, gaaw nañu gaaw dem yër ko, wala gaaw nañu gaaw tijji seen nopp ngir déglu ko. Wallazina yaquluuna, ñu ngay wax naan: rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imaman. Mbokk yow mi may déglu nag, boo dee borom benn soxna, ñaan gi bokkoo ci. Ñaan gi Yàlla ñi am ñaar soxna jëm kaw la koy lay waxal. Wallazina, ña nga xamante ne yaquluuna, ñu ngay wax: rabbana, ay waay sunu borom, hab lana min azwajina la wax, azwajina sunuy soxna. Waxul zawji de, zawji mooy benn soxna, azwajina la wax mooy ñi am ay ñaar jëm kaw. Kon borom benn soxna yi, ngeen baal ma, bokk leen ci aaya bi de, Yàlla na ma Yàlla jéggal. Wallazina, ña nga xam ne yaquluuna, ñu ngay wax naan: rabbana, ay waay sunu borom, hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata ayunin waj'alna lil muttaqina imaman. Mbokk yow mi may déglu, kaay ma jox la benn secret ci ñaan gi. Soo amee njaboot, bañ ñu nekk ay moykat, njaboot gu góor wala njaboot gu jigéen, bañ ñu nekk ay moykat, aaya bii ngay jàng ci seen tubéy jiitlaay. Pour ki ma bëgg dégg dëgg, demal jënd ay silip yu bees taq, nga jàng aaya bi, ëf ko ci, jox leen ñu sol ko, duñu mooy mukk. Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imaman. Imam bi dégg jamono, léeg-léeg nga gis imam buy tudd, jékki-jékki sëgg ci awra bi am lu muy ëf, lii lay wax. Boo ko imam bi deful nag, yow jàng ko, defal ko sa bopp. Bàyyi ko xel de. Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imaman. Yàlla nañu Yàlla defal loolu. Yàlla nu ngi lay ñaan nga may ñu ci sunuy soxna, min azwajina wa zurriyatina, ak ci suñuy njaboot, qurrata ayun, jamono bu nu leen xoolee nu bég, jamono bu nu leen xoolee suñu xel dal. Yàlla, Yàlla nga ñu may njaboot gu baax, qurrata ayunin waja'alna lil muttaqina imaman. Doom jooy tiitaroo moo gën doom, njaboot gooy tiitaroo moo gën njaboot gu lay tiital. Kon ñaan gi am na solo, nañu koy ñaan. Yow soxna ci am boroom kër boo xamante ne doxaan rek, ñaan gi da koy dëj. Yow boroom kër bi am soxna soo xamante ne day wër rek, ñaan gi da koy dëj. Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imaman. Kon bàyyi ko xel. Ulaika, sunu borom neen ñi jikko woo jikko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla nee na yujzawna al ghurfata bima sabaru, dencal naa leen ay salon bima sabaru, ndax la ñu mënoon ci àdduna ci ay tartar. Muñ rek, muñ nattu yi rek, muñ baax na de. Sabran jamilan, muñ gu rafet ak am solo. Waaye nag Wax naa ba tàyyi ma ne muñ bu tàbbee ci ay tuñ, muñ amatu fa. Muñ day ànd ak noppi, waaye muñ goo xamante ne fu ñu la déggee yaa ngi jàmbat, muñ amatu fa. Sabran jamilan, muñ gu rafet. Ulaayika, ñooñu nga xamante ñi jikkoo jikko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla nee na yujzawna al ghurfata bi ma sabaru, dencal na leen ay kër yoo xamante ne lu ñu muñoon ci àdduna ci ay tartar moo tax ma may leen ko. Sabran jamilan, muñ gu rafet. Wa yalqawna, di ngeen dajeeg yawmal qiyaam, fiiha taxiyatan wa salaama, jàmm ak mbégte ak xel mu dal ba faw, dootul dàkk ba ilaa yawmi diin. Yal na Yàlla defal ñu ko. Mbokk, ma delluwaat fa ma tàmbalee woon rek. Yàllaa ñu jox yonent sallallahu alayhi wasallam, ñu toppaleen ko. Ud'u ila sabili rabbika bil xikmati wal maw'izati al xasana wa jaadilhum billati hiya aqwa. Mbokk, soo bëggee Yàlla bëgg la, in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkumullah wa yaxfir lakum zunubakum. Mbokk, Yàlla ñu jox yonent sallallahu alayhi wasallam, dem ci Suratul Furxaan, mu nekk page 365. At mi 365 jours la. Boo adadee sayyidina 365 la. Sin 300 la, wax naa ko sànq, yaa 10 muy 310, del 4 muy 314, nun 50 muy 300, alif bi xëcc nuun gi 1 muy 365, di nombre de jours nekk ci at mi. Yal na Yàlla royloo ñu ko, Yàlla def ñu ay soppeem ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Fa tabaarakallaahu, mbokku jullit, ku jot vidéo bi partagé ko, bul ko garder, ndax nga amee sa tiyaabay dëgg. Babacar mi doon wax, amaal sa tiyaabay partagé ko. Mbokk, bàyyi ngeen ne partagé leen vidéo yi ñuy wax ci Facebook bi, ci YouTube bi, ci Instagram bi, partagé leen vidéo bi. Yàllaa ko jëkk wax yonent bi. Laaj ma fu mu ko waxee. Sunu Borom subhaanahu wa taala moo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: balligh maa unzila ilayka min rabbika. Kon partagé ngi noonu. Sunu Borom moo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: balligh, jotalil. Xam nga balligh mooy jotalil ki jotul. Boo partagé da ngay jotalil ki jotul. Kon yaa ngi ci mission yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Balligh, jotalil ki jotul. Balligh, partagé la. Maa lépp loo xamante ne unzila ilayka, man Yàlla wàcce naa ko ci yow, min rabbika, mu jóge ci man. Kon yow mi may déglu, gannaaw boo jotee vidéo bi, partagé ko. Partagé leen vidéo yi, yu baax yi lañ wax de, yu baax yi, partagé leen ko, ndax nga am yiw yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sunu Borom subhaanahu moo ko jëkke sant yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Fa tabarakallah, Yàlla na Yàlla defal ñu dégg ak topp. Yéen ñi may déglu ak ñi dégluwul te war a déglu après, yàlla na Yàlla faj seeni aajo, teggi seeni tiis, saafara seeni jàngoro, wuñu seeni njàqare te suturaal seeni ayib. Sunu néewu jullit yi sa balzac, yàlla na Yàlla yërëm leen, yàlla na Yàlla dolli leen njéggal ak yërmande. Te ñun ñii, yàlla na Yàlla defal ñu ko gannaaw bu ñu leen fekk jee. Fa tabaarakallaahu, bëgg nañ heure bu ñu yëkkatee was fas yéene jàkkaarloog yéen rek, ñu jéem a wax alxuraan, jéem ko taawil. Wax naa ma ne nit mënul firi alxuraan, waaye mën na ko taawil. Waaye wa maa ya'lamu taawiluhu illa Allah. Ñu bàyyi ko xel. Covid 19 bii, mbas mi, yal na Yàlla teggil ñu ko. Moo nu ko teg, moom rek moo ko mën a tegg. Waaye tawat yi ci kër yi, ci hôpital yi ak ñi koy doxalee, yal na Yàlla saafara leen, yal na Yàlla defal leen shifa. Ñi mu dalagul, Yàlla bu mu leen dal. Yal na Yàlla teggil ñu ko balaa weer wi ñu dëkkmal di shahru Ramadan mubarak, di weeru ummatu rasul sallallahu alayhi wasallam. Yàlla mën na ko, sañ na ko, bu koy def du tàggu kenn. Wallahi, wa kaana zalik ala llahi yasira, lu yomb Yàlla la. Yal na Yàlla defal ñu ko. Ma dellu si waat ci fa ma tàmbalee woon, ci mbokk ma jël C, ne C daf ko tiital. C, lettre C. Nee na yaakaarul woon ne C dana tukkal jamono, yaakaarul woon ne C dana ko tiital. Nee na C daf ko teg gàcce, ndax C moo indi corona, moo indi Covid, moo indi cas, moo indi communautaire, moo indi am na nu mu ko limee daal. Waaye ma dalal sa xel, bu la C ëlëbee, da ngay dellu ci beneen C ba di Coran, di alxuraanu karim. Wa ma faratna fi kitaabin min shay'in la Yàlla wax ci alxuraan. Kon yal na Yàlla dégg, defal ñu dégg ak topp. Suñu réew mi, yal na Yàlla defal ñu ci sutura. Way feebar, yal na Yàlla sàmm leen, defal leen shifa. Suñu réew mi, Suñu autorité réew, ndund gi ñu fas yéene distribuer, Yàlla bu ñu si gàcce dab. Wax naa ko sànq de, yéen ñii di distribuer li ngeen di distribuer, sunu alal la, ñun ñoo ko moom. Ñaari yoon nag bor bi ñoo koy fay, te jël nañ ci suñu gafa participer ci loolu. Kon Yàlla bu ngeen ñu si teg gàcce. Suñu borom, ku yaakaar ne kaw suuf si am na ci benn millimètre carré bu mu contrôlé wul, da ngay nax sa bopp. Lu waaye def sa bopp. Man amila saalihan fali nafsi wa man asaa fa alayha. Lu waaye def sa bopp. Kon yéen suñu autorité réew, ñu ngi leen di ñaan ndimbal gi ngeen fas yéene dimbali du ndimbal delloo buum ca boy boy la, ñun ñoo ko moom. Kon na ngeen ko jaaral yoon. Sunu boroom laa taaxuzuhu sinatun wala nawmun, gëmul nelawul, aynul yaqin, boroom bët bu leew bu mu xam dara ump ko. Yéen journaliste yii di indi information yi, balaa ngeen di indi information penc mi, na ngeen ko settantal ngir bañ a induire nit ñi en erreur. Waaye nag induire jullit en erreur yombul, ndax Alxuraan moo ñu wax ne fa in jaakum faasixun bi nabayin fatabayyanu. Bu leen dikkalee information, balaa ngeen ciy wax, na ngeen ko settantal. Kon ña ngeen di induire en erreur du nekk jullit. Fa tabaarakallaahu, yal na Yàlla sàmm nu, yal na Yàlla suturaal nu. Vidéo bi yal na leen fekk yéen ñëpp ngeen nekk ci jàmm ak salaam, jàmm ak sutura bu dul dakk daa iman abadan. Yal na Yàlla defal ñu ko. Kon ñu tàllal loxo yi rek, aajo bu waay am, yéene bu waay am, ñu dugal ko ci rek, ñu ñaan suñu borom mu nangul nu ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wax naa ba tey mu ne xeetu yonent bi sallallahu ñu am chance lañu, am nañ chance lool, ñoo am ki gën ci yonent yi, am li gën ci téere yi di Alxuraan. Waaye waaye ñu war a gën, ndeysaan. Alxuraan, ki gën ci malaayka moo ko indil yonent bi, mooy ruuxul amin di Seydina Jibril. Wàcce ko dëkk bi gën ci dëkk yi di Màkkatal Mukarram, al baladul amin. Wàcce ko ci gën ci nit ñi di Seydina Muhammad sal di al amin. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk sunu yonent, ñu war fee gën, xayru ummatin uxrijat linnaas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar wa tu'minuna billah. Yow mi war a gën nag, soo mujjee jël ndàdde, yàq nga ko. Yal na Yàlla dool nu sutura, yal na Yàlla yërëm nu. Yow Yàlla, ma wax la la ma waxoon rek, maa ngi tàllal samay loxo di toroxlu ci sa kanam, di la ñaan COVID 19 bi, Yàlla nag ñu ko teggil. Yow Yàlla, maa ngi toroxlu ci sa kanam, tàllal samay loxo yi, man jàmbu matadi bi, di la ñaan bépp alal bu nu jël tàbbal ko ci biir COVID 19 bi, di alal bu lewul, di alal bu xaraam, Yàlla na ruus, Yàlla na seey. Mbokk, suñu autorité réew war nañu dimbali ci bërëbu carte yi di penc mi, ci penc mi nanu ko tëj. Dañ ne nañu moytu rassemblement yi, mais bërëbu carte yi ba léegi nit ñaa ngi fay rassemblé wu, ak bërëb yi ñuy naanee sàngara. Nañu si dimbali. Alxuraan a ko wax, Yàllaa ko tere. Yal na Yàlla yërëm nu, yal na Yàlla suturaal nu, yal na Yàlla yërëm nu, yal na Yàlla suturaal nu, yal na Yàlla yërëm nu, yal na Yàlla na suturaal nu. Rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasanatan qina azaban naar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna waghfir lana warhamna innaka anta tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana zunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta mawlana fansurna ala qawmi kafirin. Allahumma ya fataahu iftah lana abwaabal barakat wal xayra wal fadla wal salaama wal tawba War rahma wa ni'ma wa rizq bi rahmatika ya arhamar rahimina ya rabbal alamin. Allahumma ya ghaffaru aghfir lana wa li walidana wa lil muminina wal muminat wal muslimina wal muslimat yawma yaqumul xisaab. A'uuzu billahi minal barasi wal jununi wal juzaami wa min sayyi'il asqaami. Bismillahi alladi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwa as-sami'ul alim. Yàlla, Yàlla nag ñu yërëm. Yàlla, Yàlla nag ñu yërëm. Yàlla, Yàlla nag ñu yërëm. Yàlla, li xew ci penc mi yëpp du yow, ñun la. Yàlla, àdduna bi li fi xew yëpp du yow, ñun la. Ñoo la tooñ, ñu ngi lay jéggalu, Yàlla nag ñu jéggal. Yàlla, Yàlla nag ñu rusee yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla, Yàlla nag ñu rusee alxuraanu karim. Yàlla, balaa koor gi Covid 19 bi Yàlla na dakk. Yàlla, Yàlla nag ñu yërëm. Yàlla, Yàlla nag ñu yërëm. Yàlla, Yàlla nag ñu yërëm. Yàlla, Yàlla nag ñu jégal suñuy bàkkaar yi ñu rëcc, yi ñu tey, yu jëkk yi ak yu mujj yi. Képp ku nekk ci yoon, Yàlla na nga ko gunge, sàmm ko mu dem ak jàmm, dikk ak jàmm ak salaam. Yàlla, Yàlla nag ñu teg ci yoon siraatal mustaqim. Yàlla, Yàlla nga si teg sunu njaboot yoon bi nga xamante ne nga ku ci tegu ëllëg boo dajeek man am sama ngërmande. Yàlla, Yàlla ñu musal ci ay, Yàlla ñu musal ci accident, Yàlla ñu musal ci déegu ñaaw. Yàlla ñu jégal sunu borom subhanahu wa taala. Ñu ngi torox sa kanam di la ñaan, Yàlla ñu yërëm. Waay waay, Yàlla, Yàlla ñu yërëm. Yàlla yërëm ñu. Yàlla yërëm nu. Yàlla, Yàlla ñu yërëm. Yàlla, Yàlla ñu yërëm. Yàlla, Yàlla ñu yërëm. Yàlla, Yàlla ñu jéggal. Yàlla, balaa weeru koor bi Covid 19 bi Yàlla na fi jóge. Yàlla, Yàlla boo nu xoolee jaam yu mata di. Yàlla, yàgg nañu rusee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak alxuraanu karim. Yàlla, Yàlla ñu jéggal. Yàlla, Yàlla ñu yërëm ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta alayhim minan nabiyina wa siddiqina wa shuhadaa wa salihin. Ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salaamun alayna wa salaamun fi dunya wa salaamun fil axirati wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.